Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam.
Yaa ma tane ci daara ji ak noo ma ci tane rek, ñaanaa la ci ndimbal, ndax jàng moo yor àdduna, waxuma réew dong, àdduna laa xam. Ndax nit mën naa dem ba am ay milliards, waaye boo xasee ba weesu am ngone, jàngoo ko ci ngone, suñ la ko doon jaay ci, buñ ko doon jaay ci milliards ko du ko mën a am. Ay milliards nag soo demee ba màgg sax, Yàlla mën na ko wërsëg, waaye boo ko mu ci ngone faat na moom. Kon maa ngi ñaan ku ma tane ci daara ji nag ma ci jàppale, dimbali ma ci. Ku ma tane ci jumaa ji tam, maa ngi la ñaan nga dimbali ma ci. Dëkk bee tam manqué na ndox, ku ma mën a jàppale ci forage, ñaan naa la ko ngir Yàlla. Ba tey feebar xam nga ne bari na ci àdduna si, ku feebar bëgg a faju, maa ngi ñaan ku ma ci tane nga dimbali ma ngir Yàlla, jàppale ma fii ci dëkk bi ab fajukaay. Loolu daal maa ngi koy ñaan, tey ñaan itam yoon wi nga xam ne wax dëgg Yàlla xaw naa sant suñu waa ji, ku nu ci jàppale ba mën ak si fii, ba mën a jàll ba géej ga sax ngir defar ko ba aw yoon. Ñaan naa loolu lépp, waaye nag képp ku nu ci tane ak bitim réew foo mën a ne rek, noo ngi la koy yelwaan, noo ngi la koy ñaan, noo ngi la koy dagaan. Yooyu mu fi lim, li ma leen di mujj nag mooy léeg ma ñaan lépp, su ngeen jaaree fi nga xam ne mag ñi fi lañ jaaroon, bëgg liñ bëggan, man moom damay daal di mën a waat ne loolu dana nekk. Waate su ngeen fi jaaru, lu nu ko bëgg-bëgg dara du ci sotti. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ngeen xeer gone ci njàng, ndax njàng yor àdduna, waxuñu mu réew. Lii ñuy wax lépp jàng ko waral. Boo jàngul woon lii doo ko mën a defar. Ñaa ko defar jàng lañ ko defar. Ab xaalis moom baax na lool, waaye man ngaa jàng ba noppi te tee nga am ko na nga ko bëgg. Kon nag nan njëkkee njàng mi, teg ci dooru xaalis, boole ko jaamu Yàlla gënu mag ñi bàyyee la ak ragal Yàlla, ndax ñoom dañoo ragal Yàlla de. Jàng nag kenn mën leen ci woon, waaye dañoo ragal Yàlla boole ca fépp fu ñu foo dañuy daal di foo. Kon nag maa ngi leen di ñaan loolu, ngeen dimbali ma ci. Tey sant nag sëñ bi nga xam ne ñëw na fi nu ngir dañu xettali rek, ndax nu jotiwul, waa bu jotiwul moom mu ñëw jàppale nu ngir bëgg àdduna dégg nu, àdduna la ñuy waxal. Kon nag àdduna sépp noo ngi leen di ñaan ngeen jàppale nu te gërëm leen suñu waa ji, ndax nun sax amuñu fu joti, waaye nag nu ñaan ndimbal rek ci ngir Yàlla, bañu ko kenn lan ko tàmmoon, xeebuñu benn dërëm itam. Daara ji daara ay mbir, jumaa, fajukaay, ndox mooy naan, yooyu kat dafa mënta ñàkk ci dëkk, ci jullit sax, ci kenn lu mënta ñàkk, waaye jullit moo jarawat. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Allahu ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yéen a koy seetaan, yéen ak waa Mbadiar TV. Waa Mbadiar TV nag di télévision Mbawor, nga xam ne dafay dugg ci biir Mbawor pour xamle Mbawor fu Mbawor toll. Gis nañ liggéey bi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Mbawor ñu ngi koy liggéey, liggéey bu rafet, macha Allah, ndax tey yaatal nañ ci Mbawor fu baree baree bari, commune bu Ceeb, commune bu Bandañ, ba ngay dem yu bari yi nga xam ne ñoo composé Mbawor. Tey nag ñu ñëw fi nga xamee mooy dëkk Daaru Simon, di dëkku diine, di dëkku l'islam, nga xamee tabaarkallaahu diine ak Yàlla ak Rasul sallallahu alayhi wasallam rek. Soxna Mbène, ñu jëbal kàddu gi, bismillah.
Salaamaaleykum.
Yëkkatil kàddu gi.
Sëñ Mbaye Ndiaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar, di nuyu sëriñ Modou Diop mi nga xam ne moo nekk chef de village su Daaru, ak Baye Bass Diop rakkam, ak Papa Idda mi nga xam ne mooy moo nekk élimaani dëkk bi, macha Allah.
Di dem ba Mbéyeen, may nuyu njabootu Baye Yaa bi, di ko teg ci loxo nijaay Ibrahima bi. Di nuyu tamit njabootu Baye Mbay Njaay, di ko teg ci loxo Baye nijaay Abdou Khadir Njaay mi nga xam ne moom it mooy jëwriñ. Di nuyu tamit njabootu Baye Omar Diop, di ko teg ci loxo Maam Baara. Macha Allah, Daaru moom benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñoo bokk sun maam, ñoo bokk sun ndey. Fii nga ma fekk, gis nga ma ni damay dóor waar rek, maa fekk ni ma jëndi bagage ba ñëw di jaay, di taaba taaba ndax bëgg lu am. Suñuy góor jàmbaar lan, suñuy jigéen jàmbaar lan. Xanaa kay dafa tolloonteeg bu amee lu nu puus ban mën a dem ca kanam.
Muy lan?
Bëgg nañ ko, waaye wax dëgg Yàlla noo ngi takku di liggéey. Suñuy boroom kër jàmbaar lan, suñuy doom jàmbaar lan, suñuy jeegit jàmbaar lan. Dañuy xaaj ca ndoo di dóorandoo. Di sant nag suñu maam ji nga xamante ne wax dëgg Yàlla moo toppoon Serigne Touba laxasaay fekk ko fu sori ba tey jii. Jàpp naa ne Mbawar gii koo fi waxtaanal, boo ko nee sëñ Abdou Soxnaay sama maam rek doy na garaat te ku ko xam. Te wax dëgg Yàlla jàmbaari Serigne Touba la joo xam ne lu ne sëñ bi rek koo jaralan, waaye tamit sëñ bi fay na ko nag, ndax dëkkam bii ku fi yenn baa nga fanaan fi rek xam ne liggéeyal sëñ Touba rek a wóor, ndax sëñ Touba diw la, ku ci dugal sa loxo xam ne tax nga ci diw. Buñ demee bay ñàkk fii la ñuy taxaw di simmi suñ xale yi fii ci ëtt bi, wala ñu dem ba par ba naaju tàng jiir, wala ñu dem Kébémer. Xam nga loolu metti na. Tey buñ sañoon am kaas boo xamante ne barki démb laa dem ba fii Bandañ, am naa fa 4 fan, alxamis, àjjuma, samedi, dimanche laa fa jeexal di yëngu ci wàllu woowu. Jooy naa fa la ma xam lépp nag, wax naa ko fa. Waaye loolu moom wax dëgg Yàlla buñ sañan ñu am fii case santé boo xam ne dañuy am matron, am relais, am lépp loo xam ne tey jii lu guddi guddi, ndax matuwaay yi yemul te nit ñi yemul. Yenn saa yi ngis foo xam ne da ngay tëdd ba guddi dara dal la, doo xam fu lay jëme, nga wutub sareet di dem, te matuwaay daal yombul daal ak moyen yi. Te dëkk bu toll ne Daaru Parba, macha Allah, jéggi boo leen calculé tey téeméer ak nangam, macha Allah, yal na ko Yàlla yokk. Xale yi nekk fi, góor ñi nekk fi, mu nekk dëkk peuple boo xam ne public bu mag la. Wax dëgg Yàlla nag am baatin, am saayir. Ah, defe naa ne ku nu dimbali de moom nu jël moom. Wax dëgg Yàlla maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, yàlla nañu Yàlla lafal cat te musal nu ci ndog te eggala suñu ndaw new yoon, te nañu Yàlla musal ci borom xel ak borom bët.
Gis nañu taxawaayu xale góor yi nekk ci dëkk bi, yaakaar naa ne rafet na de ak xale
Waaw, borom xale góor yi moom macha Allah, ndax fi mu nekk Bëgguñu nu sonn, bëgguñu nu tàyyi, bañ nañ ko fi ne magasin ba nga siit bu ñu la ko ubbiloon, gaz yaa nga fa, fourne yaa nga fa te.
ba ñu nekk bitim réew. Doomu Daaru Simon, ah, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Soxna yi, yéen lan ngeen def fi actuellement?
Fii suñuy borom kër ñoo ñu jëndal gaz yi.
Gaz yi.
Ak inde yi.
Ak inde yi.
Ak cin yi.
Ak cin yi.
Ak boole. Ñun ñi tamit jigéen ñi, omo bi nga fekk ma koy sol.
Waaw, anamu?
Ma omo baa nga fekk bu pare nga dem ak saabu ya. Ci laa góorgóorlu ba ren. Ci laa jënd sama ñaari baas.
Ñaari baas.
Jënd ci sama siwo bi.
Waaw, siwo bi.
Ak paan bi. Ak ñaari syndicat yi. Ak bërigo ba.
Mais ndax mën nañu xam maanaam yii da ngeen koy jaay wala?
Yii jaayuñu ko, waaye dañ maanaam dañ koy luye.
Ah, maanaam bu ngeen amee ay gàmmu yi.
Buñ amee, waaw, lii. Fi mu ne nii ñun dañuy luye ko daar nañ dem ba feesa ma.
Léegi luyaas bi maanaam par jour la wala par lan la?
Ñun fii ñun Touba xéewal.
Touba xéewal.
Touba xéewal.
Liñ la jox daal baax na.
Soxna bu dikkee gaas yi.
Waaw.
Boo ñëwee ba waxtaanee Papa Idda.
Waaw.
Boo waxtaanee moom, dina seet loo xamante ne boo ko tegee ci loxoom, mu jox la nga dem togg ba sa xew baax nga ñëw.
Ban numéro nga mën ngeen yoxe?
Numéro yaa ngi ni.
Papa Idda, tabarakallahu, yow yaay responsable bi nga xam ne moo yor lii.
Baas yi moo ko yor.
Yaa yor baas yi.
Waaw, man
Ah waaw, ban numéro ngay woote?
Kii 77 518 62 21.
Delluwaat ci.
77 518 62 21.
Mais dafa mel ni yéen da ngeen di defar ay saabu de.
Voilà, ñun.
Waaw.
Formation saabu nag. Wax dëgg Yàlla maa ngi koy waxaat, demande naa sax sama mère.
Waaw.
Ndax wax dëgg Yàlla moom it Assane Seck.
Assane Seck.
Jàppale nañu torop. Ndaxte lii nga xam ne moom la ñuy liggéey nii, wax dëgg Yàlla ci moom la jóge. Ndax maa doon am sama jàng alphabétisation. Mu ñëw fi daal di may 100 000.
20,000.
20,000 moo soxnaam ñu seesi ma. Ma bañ a lekk 20,000 ya. Ñu fere ca suñuy fere ba desal ca 15,000. Daal di ko sa suñ biir, continuer ko tey di ko liggéey. Ba macha Allah tey.
Léegi lan ak lan ngeen di liggéey fii?
Fii dañuy jënd, damay dem Kébémer, maa ngi soog a ñëw.
Waaw.
May jënd saabu liimar jumbo la. Liimar omo la. Lii saabu.
Ak lan?
Ak saabu.
Saabu.
Buñ jëndee ba pare, daal di woote dëkk bi jeeg. Kaye yaa ngi nii. Jeeg bu nañ jox la juróom-benni saabu.
Waaw.
Ak mbuusum jumbo.
Waaw.
Ak mbuusum omo.
Waaw.
Bu weer dee nga ñëw fay si 3500.
Nga fay 3500.
Waaw, ñu dajale liñ jënd. Foofu suñ bénéfice daal di koy bind fee. Léegi nag boo dem, boo tegee lii bi nee leen.
Waaw.
Daaru par jaay.
Saabu.
Ah, da ngeen di jaay saabu yi?
Loo bëgg ci saabu, boo ñu ko laajee ñu jox.
Ñu jox la ko.
Loo bëgg ci omo, loo bëgg ci mbaalum jumbo, boo bëggee baas yoo luye, boo dee ñëwee baas yaa ngi fi, bool yaa ngi fi, siis yaa ngi fi, ay jus sax jot nañoo def sax formation jus.
Mais yéen, maanaam si mooy yooyu kii yooyu.
Jus limon la ñuy defar. Ak jus jinjeer. Ak sirop bisaab. Ak sirop lii bisaab.
Yow kay lee tax seen paay bu tisbaare ñu nekk ci mbaar mi.
Léegi Formation keccax bi tamit.
paay yi ñoo yey toog ci mbaar mi. Ah.
Formation.
Soxla leen ne formation keccax.
Formation keccax bi.
Waaw.
Ak géej bi.
Waaw.
Ak saabu ak yeneen saabu yoo xam ne du bokk ak saabu tubaab bi.
Waaw.
Ñoo ngi koy séentu fan yii. Wante Assane Seck, bu fekkente ne tampe nga Touba TV, na nga ci jàpp loo ci mën a jàpp.
Incha Allah.
Yàgg nga ñoo jàppale, yàgg nga ñoo puus.
Yàgg naa baax.
Yàgg naa baax. Kon nag boobu na gën a yokk loxo rek ba formation yi nga xam ne dig nañ ma ko fan yii. Wax dëgg Yàlla, sama xel a ngi ñi ma ko xamul waa dëkk bi sax.
Daaru Simon mi ngi nekk ci commune bi nga xam ne moo di commune u Bandañ, nekk ci arrondissement bu Ndande, nekk ci département bu Kébémer, région de Louga. Tabarak dëkk bi dëkkul islam la. Fii mooy daara ji nga xam ne mooy daara Alxuraanul Karim, wax ko Yàlla subhaanahu wa taala. Tabaarakallaahu, oustaz, fekk ne fii mooy fan?
Fii mooy Daaru Simon.
Fii mooy Daaru Simon.
Fii la xale yi jàng.
Fii la xale yi di jàng. Kon bonne volonté yi, na ngeen xam ne daara ji dañ ko mbaar. Lépp loo xamee war ngeen ko am pour jàppale leen pour ñu tabaxoo tam, dafay nekk loo xam ne am solo, parce que gis ngeen xale yi. Ah, mais li gën a jafe nag ci àdduna mooy àlluwa. Oustaz, naka ngeen di jàngalee?
Ñun de fii am naa sama ñaar ustaas yu may jàppale, ku ñu naan ustaas Cheikh Balla Diop.
Waaw.
Dëkk fële ci Massa Diop, di sëtu Maam Balla.
Maam Balla Diop.
Waaw.
Waaw, sama xarit la woon, ndeysaan.
Moo jur baayam.
Doomu Saad bu la wala?
Waaw, moom baayam non, Baay Sadou mooy magu baayam.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Léegi am na keneen ku ñuy jàpp, ku ñu naan Fallou Diop, moom tamit doom la ci ñun, waaye ci daara ji lañ ko formé ba mi ngi jàpp ci xale yi. Ñun ñett daal ñun ñoo fi nekk. Ñu di sàkku ndimbal rek pour comme ni ñu defaree daara ji. Def ay néeg ba xale yi mën a féete ci biir. Waaw, loolu ñu ngi koy sàkk képp koo yow yaa ngi dégg suñu kàddu rek. Soo comme
Xale yi alxuraan rek lañuy jàng wala?
Waaw, ak arab, ñu ngi leen jàngal seen diine. Waaw, ñu ngi leen jàngal seen diine.
Dañuy fay wala fayuñu?
Léegi ñu nekk ci dëkk bi ñoom ñooy cotiser boole ko, loolu ci la ñuy fay xale, waaye ki ñi fi nekk ñoom kenn fay, ñi jàng kenn fay, waaye waa dëkk bi Cotiser seen biir ñoom.
kenn fay. Waa dëkk bi ñooy cotiser. Ñi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ak ñi ne ci benn dëkk bi.
Waaw, chaque weer kenn ku ne day la dal loolu la ci.
Li nga am rek volontaire la daal.
Volontaire la, waaw, volontaire la, waaw.
Kon tabaarakallaahu, oustaz ba léegi moom def naa fi le, moom itam fi la nekk wala?
Waaw.
Waaw, oustaz, ñu ngi lay fay.
Nanu ko saalik.
Waa, naka ngeen di jàngale fii xeltu tànki? Naqari nañoo jàngale de.
Ah.
Na nga tudd yow?
Cheikh Balla Diop.
Cheikh Balla Diop.
Waaw.
Kon sëñ Balla Diop Masar.
Masar, waaw.
Kooku de moom daana wax Baye Mbaye Ndiaye Sagata mooy sëriñam de.
Ah, dëgg, ndeysaan, ndeysaan, xam naa ko bu baax.
Ndax Diop ak Ndiaye sama nijaay, ndeysaan.
Ah, ndeysaan.
Ñu ngi nuyu Cheikh Saad Bou.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, bisimilah, naka ngeen di jàngale?
Ah, jàngale bi de ñu ngi ci ay tutànk moom dana naqaree jàngale, waaye xam nga rek dañ leen di comprendre rek. Ànd ak ñoom ci seeni xel. Tutànk bu nekk xel mi mu yor, da ngay ànd ak moom ci xel mi mu yor.
Ci xel ma ko nga dëgg de.
Waaw, ci xel mi mu yor nga koy jàngalee. Waaye doo boole tutànk yëpp ci seen xel mi nga yor di leen ci jàngal. Waaye ay tutànk moom faaw ñu naqaree jàngal, waaye da nga leen di comprendre rek, nekk ci rek.
Ba amu leen yéen ustaas yi fi nekk ay jafe-jafe?
Ah déedéet, amuñu ay jafe-jafe de, wax dëgg Yàlla, ndax dëkk bi moom jàmbaar lan lool, wax dëgg Yàlla. Jàmbaar lan lool ci daara ji. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñi ñuy def din man moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye nag daara ji moom am na yoo xam ne soxla na ko te.
Muy lan, muy lan?
Ndaaw daara ji din ci gën a bëgg mooy maanaam daara ji am ay néeg.
Ay néeg, parce que gis nañ ko nii mu mel, xam nga ay kii, wax dëgg Yàlla, bonne volonté yi, waaw.
Waaw.
Ak lan?
Ah, ay néeg yoo xam ni maanaam xale yi dañ fi man di fanaan, di jàng fajar, di jàng guddi. Waaw, ba noppi suñu miir bi ñu gën koo defaraat ba mu Waaw, gën a yaatal mbaar mi.
Côté bee.
Xam nga daara loolu da ciy baax. Waaye bu fekkee xale yi dañuy jàng suba rek ak ngoon rek, jàng mi nam war a doxee du ko doxee.
Déedéet, déedéet.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ay jafe-jafe la ci daara ji loo xam ne bëgg nañ ci mu taxaw, bëgg nañ ci ku ñu dimbali it, wax dëgg Yàlla.
Oustaz, waa Mbadiar TV, seen télévision YouTube bi mi ngi lay tàggu.
Waaw, kon man tamit di leen ñaan suñu borom defal leen ndam. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci liggéey bi lool, ndax yow bi nga fi ñëwee ba léegi ni soñ nga ci waa dëkk bi ci diine, te loolu leen yonent bi santoon, moo tax ñu leen sant bu baax a baax. Di ñaan leen seen télé bi fi ngeen bëgg, Yàlla na ko suñu borom àggale foofu ci barke Alxuraanu karim. Waa wax kontaan nañ ci yéen lool, waaw.
Ngeen ne nag dëkk bi dañuy jàng itam li nga xam ne moo di wàllu nasaraan. Yéen a ngi seen li nga xam ne mooy école nasaraan bi. Wax dëgg Yàlla, di ñàkkaa seen li nga xam ne mooy antenne itam école français bi. Wax dëgg Yàlla, nañu leen jàppale ba ñu miiré ko, ndax ñi fi génne am nañu solo.
Macha Allah, gis ngeen teen bi. Waa nag yi moom fii rek la ñu xaj. Sama baay, sama baay, ñu ngi lay nuyu. Na nga tudd?
Bara Diop.
Baye Balla Diop. Teen Baye Bara.
Bara Diop.
Waaw, mooy Diop rek, man daal jaaxle nañ rek. Waa teen bi moom xanaa ca teen yu mag yi la de.
Bii moo fi jëkk am ci Mbawar gépp.
Ci Mbawor teen bi lañ fi jëkk a am.
Moo fi am. Badar. Badar.
Waaw.
Kër Bakary.
Kër Bakary Diop. Kër Sidi Mbeng.
Kër Sidi Mbeng.
Dëkku Maam Mat Sey Sall, sama maam.
Parba. Ba ba ngay dem Ndiiñ.
Waaw.
Ñëpp fi leen daan roote.
Fi leen daan roote.
Waaw, fi leen daan roote. Waaw.
Kon daal teel bu barkeel la.
Barkeel.
Parce que wax nañ ne jege na 100 at.
Mat na ko sëkk. 100 at ak 9.
100 at ak 9.
Waaw, moom la.
Baye Ablaye, nga ne?
100 at.
Waaw.
Ak 9 at.
100 at ak 9.
Ci ren.
Moom la am ci ren.
Waaw, ki ko sancoon.
Waaw.
Ki sancoon dëkk bi.
Waaw, nan la tudd moom?
Abdou Soxna.
Sëñ Abdou Soxna.
Waaw.
Ne doon kenn ci Serigne Touba Khadim Rasoul.
Waaw, mi ngi sanc dëkk bi 1914.
1914.
La ko sanc. Mi ngi làqu 1952.
52.
Waaw, moom la ko làqu. Waaw, teen bi loolu la am, 100 at 9.
Waaw, 9. Dafa mel ne teen bi ba léegi mi ngi dunde.
Waaw, ba léegi mi ngi.
Waaw, lan moo koy dundal actuellement?
Fi mu ne dañ cee def salaire.
Salaire bi moo nekk nii, maanaam bu naajee rek.
Dañ ko Bu naajee, waaw. Waaw, moom la. Moom lañ ci def, moo koy doxal.
Pape Laye, ñu ngi lay tàggu, suñu heure jot na, ñu ngi lay gërëm parce que vraiment ñu ngi bàyyi ko ba Mbadiar c'est la kon bàyyi.
Waaw, jërëjëf. Kon bay ñoo ngi leen sant di la gërëm. Kontaan nañ lool ci sa ñëw. Yàlla na la Yàlla def sa gudd fan wu gudd, yokk sa wërsëg, sàmm njaboot gi.
Góorluwaat pour jël.
Bu baax a baax a baax, ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, bu baax a baax a baax. Te ñu ngi dimbali dëkk bi itam bu baax a baax. Ndax njàngum alxuraan mi nga xam ne ñu ngi koy jàng. Gone yi nga xam ne ñoo nekk ci àll bi. Wax dëgg Yàlla, ñooy fayal waa dëkk bi, dañuy jàng rong dem. Ñu ngi leen dimbali bu baax a baax. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Jërëjëf.
Sëñ Ablaye di soit kon nag 1914 lañ sañ dëkk bi ak suñu maam ju tedd jooju.
Soxna Waaw.
Sëñ Abdou Soxna Diop. Ci la teen bi itam bët.
Waaw.
Ba léegi ñu ciy naan.
Waaw, ba léegi ñu ngi ciy naan. Waaw, ba léegi ñu ngi ciy naan. Dañ koo soxna def ci salaire. Nag yi di ci naan. Am na beneen teen bu ne fee tam, moom itam dañ ko bëgg a soxna.
Waaw, mooy seen, waaye bii daal mooy ancien bi daal.
Bii mooy ancien bi moom. Bii moom mooy ancien bi, waaw.
Jërëjëf, kon kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye Madiar.
Ñoo sosoon dëkk bi te daw, Yàlla Yàlla xare leen aljana. Di nuyu chef de village ak imam, di jiital mboolem ñi nekk ci dëkk bi yëpp, di ñaan itam sunu baay bi fi masoon a fekk si atam, Yàlla Yàlla xare ko aljana. Seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar, ngeen di ko dégg ci rajo Louga. Tey ñu seet si woon suñu mbokk mi sëñ Ablaye, ay itam seet si dëkk bi yëpp. Buñ fi ñëwee ba dem te sànniwut fi ay kàddu fii ci Daaru si moom, day mel ne tabarakallahu Yàlla ñor na. Ñu nag li nu bëgg a wax mooy feebar bu metti bi am ci réew mi. Jooy nañu li fi jaaroon, ñee ngi jooy tension, ñee ngi jooy biir yi metti, waaye itam ñi ngi jooy politique bu metti bi. Waaye ki war a jooy kat mooy jàkka yi. Su waxtu julli jotee, ndawi kese ci jàkk yi dal na xel, waaye bu waxtu jotee mag ñi ci jàkka ji dong, gone yi ci bal bi. Su fi mag ñi jógee, kan mooy dem jàkk?
Seen àdduna lépp mooy entraînement, seen àdduna lépp mooy bal bi, seen àdduna lépp mooy karaté bi, seen yoon ci jàkka yi. Waaye waaye jàkka yi kon lan moo nu dese? Gis naa fi ay tuut tànk, tabarakallahu, Yàlla Yàlla sawar leen. Te nag imaam a ngi nii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi wax leen: kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi. Kenn ku ne sàmm. Yéen a ngi bi ngeen xëyee da ngeen a ruuji seeni tool, ànd ak seeni doom, sàmmi ànd ak seeni doom. Lu tax mu leen ànd ak ñoom ñëw indi leen ci jàkka ji? Yat bi ñëpp lay dal. Tey bu nu demee ba jullit ñi tey, kaay nu añ yomb na fi, kaay ñu reer yomb na fi, waaye kaay ñu ànd dem jaamu ji Yàlla jafe na fi lool. Bu ñu demee ba tey ndaw ñi, xale ba am 14 at, su neexee la nga bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, wutu carte di njaaloo. Ana mim réew kañ lay baax? Coow li ci réew mi dara warulu ko, mooy Yàlla lañ joxatul cër. Dëkk yu bari tey boo fa demee, école tubaab bi leer rafet lool, daara yi nekk ci ñax, daara yi nekk ci lu doy waar. 200 yi lay fay ustaas bi doo ko fay, te bu ne teg ba nga yaa cay man, suñ ne ndawtal yaa ci man, suñ ne lekku ndey yaa ci man, suñ ne bàjjen yaa ci man. Mais kon ana loolu lebal Yàlla? Te Alquran, Serigne Touba laa gëm wala Alaaji Malick wala Cheikh Saad wala Ahmadou Ndack Seck, te la Serigne Touba nekkoon nekkoo ci ay caaxaan. Jël naa sama doom man koo fayal 25 000, 50 000, te mënumaa fay daara ji. Te Serigne Touba day ba mu ne ba muy dañ ko laajee ku bëgg a jege Yàlla nooy def, mu ne jàng Alquran. Serigne Touba radiyallahu anhu dafa mas a toog ci njaareem, luñ ko andil rek mu joxe, bañ andil ko kaamil mu téye. Kooku Alquran ñor. Keroog bi muy bind ba naan kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu lahu wa lillahi bi sakkantu, keroog la Cheikh Abdoulaye gane àdduna. Moo jëkk a defar daari kaamil fa Tuuba, moo jëkk a defar kaamil. Nga ne Serigne Touba laa yaakaar, te yow sa doom du jàng Alquran. Bu ñu demee ba tey kenn dimbaleetul doomu aadama yi ci Alquran, tey nga nekk ci dëkk bi, waaye war nañu fexe ba comme nii oustaz def, nii waa Daaru Salaam defi jàng. Mais est-ce que dëkk yëpp ñu ngi koy def? Point ñaareel bi mooy ñun ci suñu biir nañu xoolaante ni ñuy defee. Dëkk ak nit, dëkk ak nit, suba ba ngoon xamoo ci lu mu nekk, yore milliard sa yoon ci moom. Bi gën a métti mooy da ngay dëkk ak nit mu feebar, ordonnance añaan nga ko jëndal, mu dee nga dëkk. Yàlla taxul. Am na ñoo xam ne dañu nopp sa jabar buy fokk ñu koy takk. Yàlla taxul. Nga dëkk ak doomu aadama ci boppam, suba bu ne, waxtu wu ne, saa su ne, yaa ngi teg ci moom lu ab deram lu ñaaw. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko: wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu. Qiila ya rasulallah, qaala allazina laa yujaaru bawaa'iquhu. Giñ naa ci Yàlla am na ku gëmul, giñ naa ci Yàlla am na ku gëmul. Ñu ne kan ya rasulallah? Sa mbokk mi nga dëkkal sàcc alalam, sa mbokk mi nga dëkkal di def ci moom lu bon, sa mbokk mi dëkkal bu ñu diw nga ne ñeme na ko, rawatina nag moom sëriñ si. Parce que bu ñu nee oustaz sàngam jàng naa, la ngay jëkk wax mooy yërëm, mais doo wax mukk. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, war nu delluwaat xam dimbaleen leen Yàlla tax. Bu ñu demee ba tey bii nag bu ma génnee bay La ñuy dimbale te bala maa ne ñu naan ne suñu mbokk nangami bokk ñu ñoom moom diine, mbokk diine la, bala ko dimbale nañu dimbale. Ñàkk yar njaboot bi dem na ba tey. Tey xoolal politiciens yi, buñ fi ñëwoon, jàkk ji day fees del, Yàlla woote 10 nit nekk. Ana Yàlla? Suñu demee ba tey mag ñi nga xam ne liñ fi bàyyi woon, muy mbaax, muy teraanga, muy wëlëre, kenn ku ne yaa koy xotti, bëgg nekk jën kum jën di lekk sa moroom ngir lan? Ana kon tey àdduna, tey dëkk yaa ngi nii, dëkk ak dëkk, dëkk ci kaw dëkk, lan lañ war a deflante? Jàppalante te Yàlla tax. Waaye am na koo xam ne balaa dimbali doomu aadama lan lay jëriñ? Nga yor tuut tànk yi, war koo jàngal. Saa ngi nii, demal Kébémer, moo leen gën a jege. Sàngara sa fa nekk koy naan moo doon Ablaye Galaay Fatou na koy naan. Chrétien yi ñoo sàcc boo jàpp mu yor turu jullit, liggéey sa alal ba pare, yaakaar ko ne day ñëw ñuy tëdd ba guddi, gars yi ci biiru sa kër sàcc ko, nga jàpp ko muy jullit. Yëmatuñu doon, dañ dem ci jàkka yi di sàcc seen àdduna yi, te ki koy def ne mus ñemewoo ko doon jullit. Kon Yàlla da wax: qu anfusakum wa ahliikum naar. Est-ce que ñun dégg na? Tubaab bi ndax la ne yow da nga waroon a yar sa doom, mu indil portable, mu ñëw ba sa biir kër, tëdd ci sa kaw lal, sàngu sa mbàjji, la ngay bañ ca bitim réew mu koy seetal. Kañ la ñuy mucc? Togg yëpp xam na ndax WhatsApp, wax ju setul. Tey koo bëgg a xas xas ko, koo bëgg a wax ci moom lu bon wax ko, koo bëgg a wax ci moom lu ñaaw wax ko. Mais kon est-ce que ñun jullit lañu? Est-ce que ñun ay jullit lañu? Bokk jullit yi, bokk taalibe yi, loolu delluwaat te xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ko Yàlla naan: kuntum xayra ummati uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minu billahi. Yaay xeet yonent Yàlla Muhammad, yaay ngën ci xeet. Lu ko wax? Da ngay digle lu baax tey tere lu bon. Ñun ana ñun tey ci loolu? Fi may jeexale, mag ñu baax ku am Serigne Touba, liggéeyal Yàlla ba ñëw ne illa yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Am ay tuut tànk wala ñu xamul dara ne liggéey booba ñun dana ci xëpp suuf, ñoom ñooy fattu rek, mais mbirum Serigne Touba kenn mënu ci. Am na ñoo xam ne suba ba ngoon boo nee sëriñ ñu teg ci dara, wax ca lu gën a ñaaw. Ku bañ wàll yu bañ buur bañ baax sa bu neex. Mbokk yi, nanu delluwaat jaamu Yàlla te yaraat ndaw ñi te wëlbatiwaat suñu bopp te xool soxna yi. Yéen ñëpp xam ngeen ne ndawtal dafa xaraam. Soxna yi, yéen a ngi may dégg, ndawtal dafa xaraam. Lan moo tax moo xaraam? Nogay jox na Ummi Jóob 1000, da koy bind may ko, te Ummi Jóob bu faatoo kenn du taxaw ci buntu jàkka na amee nay ndawtal. Mais ndawtal yooyu, Yonent bi nee na benn dinaar ku ko deewaale fay ñu ko, dañ leen buggal ba keroog. Kon ñaata lañ ciy buggal? Ah, bu dee nag teg yee ñi teg ña nga nee, xoolal ña nga nee ne ku teg 1000 bind nañ ko, ku dindi 100 bind na ko. Bu ëllëgee si biir ku fi nekk lu dañ naan diw nangam la joxe woon, loolu dara ñu ko ci. Waaye bari na góor gu tëral ci buntu bàmmeel sa can matul woon, te dañ ko war a dañ koy dindi ba pare soog a miraas. Borom xam-xam ku weddi ñëwal defal commentaire, parce que yaa ko yoon. Tey bu ñu demee ba nit ñi, yow borom bitig bi ñemeetoo jaay, ah, lan moo tax? Jàpp nga ne yow nit ki day ñëw di la leb, defal ma 2000, boo ko ne naa ko bind, mu ne noo jël ko, mais nga ko fay, nga ko fay. Kon nanu yaraat njaboot ci islam. Tout tànk yi nëgë ni war na fekk ña nga ca xaside ya, ña nga ca njàngum Alxuraan ba, wala ña ca bés ba. Waaye tey kenn koo wax mu ne ko tey mën a lu ma leen dara. Te yow boo xëyee ne ko sàmmi mu bañ nga mënal ko dara, soo ko ne demal tool mënuloo ko dara. Te tool yi lan moo tax nit ñi léegi bayatuñu mu nangu? Tracteur la ñuy bay, Te mun ñoo am li daan am, génneetuñu asaka, dañuy xool ki leen neex ñu jox ko ko, wala ñu ne tool baa ngi ni, tabaarakallaahu, jox naa la ko. Bu fekkee ne da nga ko ne boo ma joxee 2000 ma dogal la tool bi, yoonu kenn nekku ci. Waaye nag boo ma joxul asaka ji far force, te asaka jooju mu la war a jox, yow yeyewuloo ko, su boobaa du dagan. Alxuraan lu mu wax? Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Kon jamono sensé wul, mais ñun fi nu Yàlla tëral moom la ñu sànni. Soxna yi, ma dénk leen ñu gën a góorgóorlu ci soxna seeni borom kër. Penda may ma ndox gënuma laa xam ndaale du jur ku baax. Penda may ma ndox gënuma laa xam ndaale du jur sax penda. Waaye Ablaye Anta du ma lekk mbaxal ci kër gi joxe 2000 ci àll ba du jur ku baax. Mais ñaar bi moo fi nekk. Kon lu gën a góorgóorlu ci njaboot gi. Kàddu yi mi ngi bari te xam naa li ñuy wax taxul mu am solo. Tubaab kenn du ko bañ. Est-ce que xam nga ne fi ñu toll, ña ca Amérique fi ñu toll ñu ngi lay seetaan fii, yaa ngi ci YouTube bi directement, ñu taxaw di la seetaan. Ku koy def tubaab, mais jëfinam leen bokkul. Ah, kon ñu ngi jégalu, kàddu yi bari na te am solo. Na soxna yi jëlaale leen ñuy soog a tëj. Tabaarakallaahu, di gërëm imam ci kàddu yu rafet yi nga xam ne tabaarakallaahu mi ngi koy def, di ko ñaanal, ndax sunu mbokk njóobeen la ka daloon, waxuma bii nag, waaye ak njóobeen la woon, xëy na bàcc Jóob la fële ca Màkka Jóob. Tabaarakallaahu, dafa ñëw ñaari soxnaam, kenn ki ko am doom mucc, keneen ki ko am doom ci ngële ba ko ba faatu. Mu ne Yàlla dinaa fay, mu bàyyi ba julli timis mu ree imaam na ko comme Yàlla reyal na ma sa borom, reyal naa ko imaam. Kon ku dugg ci dëkk bi war nga nuyu imaam, sant ko, gërëm ko, sant tam village, waaye sant leen, bëgguma tudd kenn di bàyyi kenn, mais bu tuddee ci turu imaam dafay rafet. Ñu gërëm leen, sant leen, di leen ñaanal, di leen xam ne dëkk bi moom bay ba ngeen nangu rek day wax Daaru Njaay rek. Waaw, waaw, daal bay ñu wax Daaru Njaay. Tabarakallah, damay ragal rek Njaay yi ko noonu, waaye kon nag nañu wax Daaru Sugu rek. Waaw, yal na Yàlla xam nga Jóob ak Njaay. Waaw, góor ak Njaay loolu mooy. Waaw, waaw, li ñuy teg di joxe 200, di jox 100, di joxe. Waaw, waaw. 100. Waaw, bu doon ci seen biir, ci seen biir dara, waaye bu dee yow yaa dem di ko wut, parce que ñoom ñoo ko rëy ci seen biir. 250 yooyu ñuy leb, ñoom dañu wëlbatiwaat ci seen biir. Moo tax bari na léegi leer. Waaye li wér te wóor mooy bu dee da nga ko teg kees ba fee, bu ma la joxee ba ñu ceeb, soo bayee ba pare teg 50 kilos dafa xaraam benn kilo, waaye ñoom ñoo ko di seen biir. Loolu leer. Kon nañ ci teg loolu bu baax a baax, te ñu gën a yar njaboot, yar njaboot ci diine, yar njaboot ci jàkka ji, yar njaboot ci Alquran, yar njaboot ci tuut tànk yi yu jigéen ñi, ñuy xool la ñuy solo, la ñuy togg. Xew yi ñu dal yëpp, li ñuy togg dong la ñu lekk. Waaw, waaw, yi ñuy lekk nii moom dong la ñu lekk. Ñu gën a góorgóorlu. Kon tabaarakallaahu imaam, kàddu yi bari na te xam naa ne moom lu mbokk njóobeen yi ñoo ne waxtaan njóobeen ana ko yas. Waaw, tabaarakallaahu, ngeen jël ci kàddu, ndax lii yemul fii, te dama bëgg nu at mu ne nu koy def. Tabaarakallaahu, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp luy jaamu Yàlla, Yàlla nu yomb, lépp Yàlla mooy ci turu fa nu bàyyi ko. Ndax Jóob ak Njaay, yonent Yàlla Isaa ci jàngale lu am solo, ma jeexale ci.
Yonent Yàlla Isaa dafa romb benn bàmmeel, bàmmeel bi ñu koy mbugal, bi ñu koy mbugal, mbugal ma metti, mu ne waaw, kii dañ koy mbugal, mu ne da daan naan sàngara, di njaaloo, néew bu ñu rob, tabaarakallaahu, mu def jëfandikoo ko. Xam nga Sénégal nga ni ku dee ñu suul ba pare dagg ay cër wala def leneen. Mu wàcc ñaanal ko ak dongo yi ba ca déwén sa mu jaaraat fa, mu ne Yàlla jéggal na ko. Ñu ne ko suñu ñaati, mu ne benn kalam moo fi jaar, fàttali ko kalam ci la ko Yàlla jéggale. Loolu moo tax ñu ne Jóob ak Njaay, Géey ak Sekk wala keneen, kal yooyu loolu la ci mag ñi jublu woon. Tabaarakallaahu, xam naa ku ci jël kàddu rek, tabaarakallaahu, ñun ñu ngi daal di bàyyi leen kàddu yi. Yal na Yàlla def na jàmm àdduna ak jàmm àllaaxira. Ci daal la ñëpp ñu ngi ci jéglu bu baax a baax. Salaamaaleykum taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Bismillah. Bismillah.
Ñu sant mbokk mi bu baax a baax, kàddu yi rafet na, am na solo wax dëgg Yàlla. Waxtaan na fi waxtaanu xam-xam, waxtaan boo xam ne kenn ku nekk mën nga cee jariñu. Jàpp naa ni ki bàyyi ay yitteem dikk yendalu la, waxal la loo xam ni doonte benn baat la boo xam ne sax mën nga cee jariñu, kooku Yàlla rek moo ko mën a fay, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy fay, Yàlla na ko fay. Te xam ni maanaam li mu doon wax rek mat a bàyyi xel la, ndax yàgg nañ ko waxtaane. Ma ni li mu doon wax lu mat a bàyyi xel la, luy yàgg waxtaane la, ndax wax moom képp koy wax ci diine moom lenn rek la lay mën a digal, lu baax la lay digal, daal lay tere lu bon képp, ñaar yooyu képp moo fi nekk, leneen nekk lu mu mën di doon rek loolu rek la lay mën a def digal. Digal la li la suñu borom digal, teral leen la Yàlla tere, loolu képp. Mu kàddu yoo xam ne kàddu yu mat a bàyyi xel la. Xam ne que ki nga xam ne it moom it bàyyi ay yitteem yëpp dikk yenn si leen, moom it képp koo xam ne rek
Lépp lu ñu fi doon def, jéem leen ko. Lu ñu fi deful nag, bu ko fi kenn jéem ngir Yàlla. Am nañ ci ñetti gent ngir am po.
Allahu akbar.
Ñu ngi nii tëdd.
Allahu
Li ñu wax lépp ñu ngi koy xam di ko dégg. Kon nag leen nu saraf ngir Yàlla. Lépp lu ñu bañ fa Tuubaa, bañ ko Daaru Saam, bañ ko Njaaréem, bañ ko Tiwaawan, bañ leen ko fii ci Daaru. May ñaan nag ñi nga xam ne ñoo nu tane ci wàllu wërsëg, bëgg naa ko mu dimbali ci
Daara ji.
Daara ak foo ko mën a jaar rek. Bëgg naa tam jumaa ji ku ma ci jàppale.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, wala ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal, ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, ca kaw ca kanam.